Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jaajëfal. Xam naa doon naa tàggatoo mais ba seet sa audio bi na xaaral ma cof ko te yóbbaale ko. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Alquran ak Sunna yëpp, di nuyu sama xarit yi, maanaam xorondong yi dañ leen fàtte nuyu bi ñuy dugg ci yoon bu njëkk ba booy yóbbu ko te audio yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ne seen liggéey ngi rafet, yal na Yàlla fay leen ci toxal gi ngeen di toxal, ñoom it ñu ngi leen ciy jaaraamal. Macha Allah. Cheikh bi, waaw, borom vidéo boobu li mu yàq ci diine ji la Ousmane Cissé doon wax, golo yàqul ko ci tool, ndax nit ñi nga xam ne feruñu ji ci diine dañoo yaakaaroon ne li muy wax lépp ko gongo, ndeke kër maamam lay xacc di jëmale wala kër sëriñam. Père Noël nag, Père Noël gis nga Italie gii daf fiy ñëw. Père Noël bi mu commencé di dem ci affaire yooyu dañ koy jox passeport, fu mu neex da koy dem. Bokk nag ñi nga xam ne waa manhaju salaf te lañ nekk, bu ñu bëggee conférence sax du ñu ñëw. Ay imam yoo xam ne dañuy jàngale siiw ci diine l'islam, wallahi, mais da ambassade dañ fay dem di rang di buuxante, duñ leen may visa. Xam nañ ci dara fii ci Italie, bëgg ñu ñëw def conférence. Am na ñoo xam ne Père Noël bi mu ñëwee fii benn dëkk ci San, mu ngi Verona fii, bu dee am na ñu nekk ci groupe bi dama dégg, xam nañ Verona ak San Martino, bu ñëwee fa lañ koy yóbbu mu dal. Mais mosuma ko gis ci jàkk ji mu ñëw fi ci jàkka Verona ji, mosuma ko gis, wallahi wa rabbil kaaba. Ay yoon bu njëkk ba mu fay njëkkee ñëw indi yónnee nañ ma lettre, waaye bi ci topp yónnee wuñ ma ko, parce que ñoom xam nga liy faj affaire bi mooy mënuma ko, maanaam ahlu biddaa bul nekk de maslaa moom ci seen yëf yooyu. Wan leen na leen man la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaamoo Yàlla, moom ci laa taxaw, keneen ku ko wàcc wàcc naa la. Ñoom nag fu mu ne ñett lañ, maanaam agresseurs yooyu ñett lañ, Père Noël moom loolu ak ngóor soosu xam ne màggan na léegi, ak ki génn kaso bees. Ki génn kaso bees moom man xaj bi mu yor moo gën a garaaw sax. Li tax mooy ñi topp ci kawam di ko déglu, te li muy wax yëpp ay toj-toj la, naan am na ñu nekk ci WhatsApp bi naan, mais ñooñu kan lay wax? Salaf yoon yi lay wax, salaf yoon yi lay dal seen kaw di wax loolu. Bu ko defee waa biddaa yi jël audio bi di ko tas, fekk te ba mu nekkee ca kaso ga kat waa biddaa dañ ko doon jël di ko moomale waa salafiste yi, naan yéen a def nangam, yéen a yàq dëkk bi. Ba mu génnee ñu ne ko ñun ñooy say xarit. Seetal lu mel noonu, ñi ko wër yëpp di ko tàcc, ma gis fa ñu ko wër entouré ko, ma ne ko ngóor si ñi ko yàqal mooy ñi ko wër tey wat seen sikkiñ. Képp koo xam ne ñi lay wër dañuy wat seen sikkiñ, seetaatal sa bopp, demal seet ñeneen ñi la wër. Waaye ku xàmmee xam sunna leer sa bopp bi, doo dem di wat sa sikkiñ ba mel ne nel de. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jaajëfal. Xam naa doon naa tàggatoo mais ba seet sa audio bi na xaaral ma cof ko te yóbbaale ko. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Alquran ak Sunna yëpp, di nuyu sama xarit yi.